Bismillahi rahmaani rahim, alhamdulilah, salaatu wassalaam ala rasulillah. Dama gis suñu dëkkandoo yi mbirt yi dem ci fatwa bi bañ ma laajee ci ku tukki def fa lu ëpp 11 mois wala un an wala 2 ans wala 3 ans jëm kaw, ndax mën na wàññi ba keroog muy dellu si. Man leen naa mën na wàññi ba keroog muy dellu si bu fekkee soxla moo ko fa yóbbu, amul yéen a dëkk fa, bu soxla bi jeexee day dellu. Ma ne moo xam 11 mois, moo xam un an, moo xam 2 ans, moo xam 3 ans. Ñu génn dem jëli benn, jël sama wax bi dagg ko fi may argumenté, loolu ñu dagg ko fi ma ne un an, 2 ans, 3 ans rek, ñu dagg foofu. Ba may indi preuve yi, loolu tudduñu ko. Ñu dem jëli beneen waxu docteur, moom fa muy waxee ni bu ëppee 4 jours day matal, ak fa muy waxee tamit ni 20 jours day matal. Te docteur ñoom it dañoo dagg wax ji, ndax docteur da doon indi wuute yi ci borom xam-xam yi. Léegi comme que ñoom nag jànguñu ko, wax ñu weddi la, ñu jàngalaat leen incha Allah. Wax bi ba wax, maa ngi ko teg ci ay waxi boroom xam-xam ak i jëfi saxaaba. Lu si njëkk mooy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dem na Màkka, def fa 19 jours yépp, da koo wàññi. Boroom xam ñu ne su fa defoon lu ko ëpp tamit day wàññi, ndax soxla moo ko yóbbu woon, soxla bu jeexee day dellu. Comme 19 jours la fa def, moom la wàññi. Ñaareel bi moom mooy sax na ci saxaaba yi, ku ci mel ni Ibnu Omar, ci riwaaya al Bayhaqi, demoon na Azerbaïdjan ngir soxla, seddaay dab leen, neige dab leen, ñu des fa 6 mois yépp, da ko wàññi, moom Ibnu Omar radiallahu anhu. Xadis boobu mu ngi ci al Bayhaqi rahimahullah. 6 mois la fa def, da ko wàññi ba muy dellu si. Xadis boobu an-Nawawi wëral na ko ak Ibnu Xajar rahimahullah, wa kadalika al imam al Albani rahimahullah wëral nañu xadis boobu. Ibnul Qayyim rahimahullah ci Zaadul Maad mu ne fii lu ciy déggee mooy kuy tukki am na droit wàññi bu fekkee aaju moo ko yóbbu, la mu fay nekk yépp ak diir bi na mu toll, na mu mënta toll, mën na wàññi ba keroog muy dellu si, fekk yéenewul dëkk fa, fekk yéenewul dëkk foofu. Loolu mu ci Zaadul Maad. Ku dellu ci wax Ibnul Qayyim, mooy mujallad 3, page 448, di ko gis. Waaw, beneen bi mooy Saad ibn Abi Waqaas am na fu mu demoon, yenn ci dëkku Shaam yi demoon na fa, comme ni ko Ibnu Qudaama tuxale. Moom fa demee mu def fa 40 jours, 40 jours yëpp da koo wàññi. Comme aajo moo ko yóbbu, moo tax 40 jours la, 40 jours yëpp da koo wàññi. Ibnul Mundir rahimahullah mu ne wa ajmau, dëppoo nañu ñoom boroom xam-xam yi. Moom dëppoo la tudd, donte dëppoo boobu nag fii nadar. Dam leen ci al ijma Ibnul Mundir. Wa ajmau, dañoo dëppoo moom boroom xam-xam yi ne képp ku tukki ak diir boo fa mënta def, dangay wàññi fekk yéena woo dëkk fa, soxla moo la fa yóbbu. Mu ne walaw siniin, donte ay ati ati at la fa def, am na droit mu wàññi. Ibnu Taymiya rahimahullah ci Majmuul Fatawa, loolu mooy gis-gisam. Nee na ku tukki tànka fa mu tukki soxla moo ko fa yóbbu, am na droit wàññi ba keroog muy dellu bu fekkee yéenewul dëkk fa, donte ay ati at la fa def. Ibnu Usaymin rahimahullah ci téeram bii di Asharxul Mumti mu dëgëral waxu Ibnu Taymiya bi, mu ne loolu mooy lu gën a wër. Ba mu ñëwee jaami islamiya, université islamique, moom Ibnu Usaymin, ñu laaj ko ab laaj, ñu ne ko ndax ñun étudiants yi mën nañ wàññi julli, ndax dañoo ñëw rek ngir jàng, soxla moo ñu fi indi, bu ñu paree dañuy dellu. Kak ko laaj mu ngi dund, muy Abdallah Baba Dieng, ab sénégalais la, moo ko laajoon. Mu ne ko waaw, am na droit wàññi ndax soxla moo ko fi indi, waaye nag bu demee mu dem julli ci mbooloo moo gën, waaye am na droit wàññi. Te an-Nawawi rahimahullah ci Sharhul Muhaddab ak Ibnul Qayyim ak yeneen borom ak Ibnu Qudaama nee na képp ku tukki bu am droit wàññi.
Rek mooy kooku juma wàcc na ko. Képp ku ne am na droit wàññi rek, kooku julli juma wàcc na ko. Comme ni ma wax ni fii laa ko teg, mu nekk ay preuve yu leer. Bal an-Nawawi Sharhul Muhaddab indi na fa lu ëpp 20 wax ci boroom xam-xam yi ci ku tukki ñaata diir la war a def ngir wàññi julli. Am na ñoo xam ne amul lim, dañ ne bu fekkee aajo moo ko fa yóbbu day dellu, yéenewul dëkk foofu rek am na droit wàññi ba keroog muy dellu. Comme jël leen bi, comme que dañ leen jàng leen ngeen bañ, xëy na tamit lii di ngeen ci jànge. Te ñu ngi leen di gërëm ci ñëw bi ngeen di ñëw di yurnu suñuy live ba di dagga extrait di yóbbu. Barakallahu fiikum wa xafidakum